Amateurs yi, xew-xew bu mag amatina le 5 décembre. Pape Abdou Fall moo woote xew-xew bu rëy. Papa Sow war a ànd ak Jàmbaar Wrestling Academy ak 26 unités ya ca Parcelles yépp. Siteu war a ànd ak waa Jàmmagën, Caaroy, Lansar, Tarkindaay dar ko, ñu war a daje ca Arène nationale. Cey boobu combat, benn amateur du ko rate, dina neex ba romb neex. Waaye ku xam Pape Abdou Fall ak waa Paf Production xam ne duñu caaxaane wàllum sécurité, moo tax lu ëpp 600 takk der dinañ leen indi ci arène ba ak li ko wër. Waa seen affiche.com nag dinañu doxal pay per view ba képp ku ko bëgg a seetaan rek di nga ko seetaan ci jàmm ak ci salaam. Taalal sa connexion samedi ci guddi, ñu may la ambiance su kër mbëri. Jour ji à partir de midi ñu daal di tàmbale li nga xamante ne ni moom mooy direct bi, fas yéene jëli mbëri ba seen kër indi leen ci arène. Mën ngaa jënd sa code ci www.senaffiche.com ak paiement locaux yi 2000 francs dongul, wala nga jënd ak sa carte bancaire. Prévente bi 6,99 euros la, jour ji 9,99 euros. Kon boog daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.
Demi-finalu, première demi-finale poids lourd bi, El Hadj Ndiaye Abou Thioune, El Hadj Ndiaye Abou Thioune. Ku si daan bu Boy Faye daane wala boog waaw ku si daan yaay taxaw final. El Hadj Ndiaye Abou Thioune, première demi-finale. El Hadj Ndiaye Abou Thioune, demi-finale la. El Hadj Ndiaye Abou Thioune, première demi-finale bi mu ngi noonu. El Hadj Ndiaye Abou Thioune, El Hadj Ndiaye lum nar ndeysaan. El Hadj Ndiaye Abou Thioune, jëlal Boy Faye moom. El Hadj Ndiaye Abou Thioune. El Hadj Ndiaye Abou Thioune, première demi-finale bi. El Hadj Ndiaye Abou Thioune, première demi-finale bi. El Hadj Ndiaye ak Abou Thioune. El Hadj Ndiaye bu Joal, ndeysaanam, première demi-finale bi.
Ñu ngi noonu ndeysaan ñoom ñaar.
Ku si daan sa final rek leer na.
Mos a yomb de.
Bu ñu jeexee demi-finale ci final léger. Final léger bi mi ngi opposé.
Première demi-finale baa ngi noonu.
Ak François Xavier Diouf ñooy final ci léger bi. Mi léger deuxième finale bi, Jamaat Bakhoum ak Babacar Sarr nañ préparé.
Tey combat be may seen si wet gi moom it.
Jamaat Bakhoum ak Babacar Sarr nañ préparé pour la finale. Donc bu demi-finale léger bi jeexee, directement finale léger bi.
Ndeysaanam El Hadj Ndiane.
Tey mais bii nag mooy Doudou Sané ak Boy Faye. Waaw, loolu la foofu. Doudou Sané ak Boy Faye. Ndeysaanam, Doudou Sané ak Boy Faye. Doudou Sané, Boy Faye, demi-finale. Elas Thioune, fële lu am, wër na ko ndomba. Waaw, fële lan moo fa am? Doudou Sané, Doudou Sané, Boy Faye, demi-finale. Boy Faye, Doudou Sané, demi-finale. Waaw, raay maa ngi lay siyaare, borom Mbuur, sama xarit, mbokkum nday nig Nicolas, mbokk nday ak ay jur, borom Sen TV, borom émission bu neex bu xew si dëkk bi, xew si réew mi. Doudou Sané ak Boy Faye ñoo nekk si demi-finale yi. Ndeysaanam, waaw, ku si daan rek dem final. Boy Faye, Doudou Sané, demi-finale bi. Boy Faye ak Doudou Sané. Ndeysaanam. Boy Faye ak Doudou Sané. Boy Faye, Doudou Sané. Boy Faye ak Doudou Sané. Boy Faye, Doudou Sané jël na ko, takk na ko, wër na ko, wala luy am? Doudou Sané ak Boy Faye. Doudou Sané, lu am? Laay la, arbitre dina bëre. Doudou Sané do. Waaw, nu mu defoon kee lañ ko def rek de, nu mu defoon kële lañ ko def de. Lu arbitre wax? Jox nañ Boy Faye victoire bi. Nu mu defoon fee lañ ko def rek, nu mu defoon fee lañ ko def rek. Jëlal boo Doudou Sané, kan jël Doudou Sané. Boy Faye ak Doudou Sané. Boy Faye, Doudou Sané jël na ko, takk na ko, wër na ko, wala luy am? Doudou Sané ak Boy Faye. Doudou Sané, lu am? Laay la, arbitre dina bëre. Doudou Sané do. Waaw, nu mu defoon kee lañ ko def rek de, nu mu defoon kële lañ ko def de. Lu arbitre wax? Jox nañ Boy Faye victoire bi. Nu mu defoon fee lañ ko def rek, nu mu defoon fee lañ ko def rek. Jëlal boo Doudou Sané, kan jël Doudou Sané. Boy Faye ngi noonu, doomu Parcelles la, mbokkum yaay Alain, waaye ren de DKR moo finalu fii si 3 millions yoo xam ne moom la fi yëkkati teg si fii si Mbuur. Boy Faye a ngoog, ñu bàyyi ko mu nekk ci dernier bagage yi, ñu waxtaan ak moom laata final. Boy Faye, maa ngi lay siyaar.
Delloo siyaar bu wér.
Naka coono yi?
Sant bu wér.
Noo ñëwee tey Mbour?
Waaw, ñoo ànd ak Yàlla mañ doon àndal rek.
Mu mel ni da ngaa ñëw am retardement tuuti.
Waaw, am nañ tardement parce que Dakar lañ demoon, perte fa par avertissement.
Da ngaa jógee Dakar, perte fa, ñëw Mbour.
Par avertissement, waaw. Yàlla jeexul, Yàlla ngi fépp. Ku nekk di nga jël li nga war a jël. Ñun ñëpp nañ nekk benn.
Dëgg la.
Bu kenn lor kenn.
Dëgg la.
Ñun ñëpp ku am sa famille nga yóbbul.
Dëgg la.
Lamb yàggul, jarul yenn affaire yi. Jarul yenn affaire yi quoi.
Nga ñëw yaa Dour Sané, ngeen mujj ngeen jëm suuf, mu ne def nga quatre appuis, mu bàyyee ko nga daw wan ko gannaaw.
Yàllaay borom jaam ñi, nit ñi gisal nañ seen bopp, gumba wunu. Yàlla moom jaam ñi.
Lan moo la motivé ba nga àgg, ba nga dem àggale action yow?
Non, du motivation de, xam naa ne loolu du ma ci daanu. Yàlla loolu la, Yàlla moo may ndam, Yàlla moo ma may ndam ci kawam, ñu ñaan Yàlla jox ñu tournoi.
Nga finalu, xam nga ku nga finalu, mos ngeen a daje wala mos leen a daje?
Mos nañoo daje, mos naa ko daan demi final Joal, mais sant rek, yooyu yëpp fàtte nañ ko, li ne suñu kanam lañ gis quoi. Incha Allah yàlla Jàmm, ok.
Rendez-vous.
Ah, mbokki Amateurs yi, xew-xew bu mag amatina le 5 décembre. Pape Abdou Fall moo woote xew-xew bu rëy. Papa Sow war a ànd ak jàmbaar Wrestling Academy ak 26 unités ya ca Parcelles yépp. Siteu war a ànd ak waa Jàmmagën, Caaroy, Lansar, Tarkindaay dar ko, ñu war a daje ca Arène nationale. Cey boobu combat, benn amateur du ko rate, dina neex ba romb neex. Waaye ku xam Pape Abdou Fall ak waa Paf Production xam ne duñu caaxaane wàllum sécurité, moo tax lu ëpp 600 takk der dinañ leen indi ci arène ba ak li ko wër. Waa seen affiche.com nag dinañu doxal pay per view ba képp ku ko bëgg a seetaan rek di nga ko seetaan ci jàmm ak ci salaam. Taalal sa connexion samedi ci guddi, ñu may la ambiance su kër mbëri. Jour ji à partir de midi ñu daal di tàmbale li nga xamante ne ni moom mooy direct bi, fas yéene jëli mbëri ba seen kër, indi leen ci arène. Mën ngaa jënd sa code ci www.senaffiche.com ak paiement locaux yi 2000 francs dongul, wala nga jënd ak sa carte bancaire. Prévente bi 6,99 euros la, jour ji 9,99 euros. Kon boog daw leen gaaw jënd seen ay code balaay xat.